Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission Ci ngeen bokk, maag gaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd Ci ngeen bokk. Kan ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di Ci ngeen bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission Ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom Islam wal Xaya, maa ngi déglu Ci ngeen bokk, ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission Ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.
Man la ma numbe moo doo bàyyi ma cànjaay, maa ngi déglu émission Si ngeen bokk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, man la soxna Zeynab Fall, maa ngi déglu émission Ci ngeen bokk. Di wax nag na ko ñëpp déglu, surtout képp ku ma sopp rek del déglu émission bi. Maa ngi koy lancé sama ay soppe yépp.
Asalaamaaleykum mbokk yi, man Adja Gagne Siri, maa ngi déglu seen émission Ci ngeen bokk. Di nga ci yaru, di nga ci fo, di nga ci ree, di nga ci jariñu, di nga ci jariñe. Jaa ngeen jëf.
Ko ñëwaat na, ñu ànd seeg imaam Ababacar Sylla, fas yéene waxtaan ak yéen waxtaan wu am solo woo xamante ni mi ngi si pénc mi nekk fii si Sénégal ak lu nekk bitim réew, lépp ñu waxtaane ko. Émission Ci ngeen bokk nag, ni ñu ko waxee woon rek, Sohaibou Diop amee initiative bi, ñun ñëpp ñu bokk ko tey di ko doxal. Tey ji nag Abdou Top moo nekk si xarale gi ak ki nga xam ne mooy Sohaibou Diop, ñu fas yéene doxal waxtaan bu baax a baax ci réew mi ak tolluwaay bi. Bu ñu bàyyee imaam ba mu nuyoo ba noppi, si la ñuy daal di dugg si li ñu war a waxtaane. Imaam, ginnaaw ba nga nuyoo, Gagne Siri mi ma dégg fii anam?
Soxna Gagne Siri daa mel ni dafa réer mër ci réseau yi, kenn gisatu ko fenn. Te nag soxna su am place la, parce que moom dafa am voix wu rajo. Voix am ci boppam dafay attirer nit pour mu mën a déglu. Gëj naa koo gis depuis rajo bu ñuy wax Convergence FM.
Convergence.
Waaw, xaw ma Témoin FM la mujj ci Cheikh Fall Sow. Laa gëj a gisee, mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla na fekk jàmm daal moo ko téye.
Moom Gagne Siri.
Waaw.
Ah, est-ce que doo waxaat Sohaibou Diop mu dem wëri ko, seeti ko?
Waaw, Serigne Souhaïbou nag, loolu boo ko mënee def dana am solo lool. Gagne Siri depuis Dunia. Gagne Siri moom jigéen la joo xam ne presse moo ko soxla. Donte mag la nag, waaye jàpp naa ne ba léegi am na fi place. Waaw.
Kon sant nañ la, gërëm lañu, fas yéene dugg ci waxtaan wi.
Waaw, nuyu la, nuyu Serigne Souhaïbou, nuyu Alxaaji Sanjogu, nuyu tamit Serigne Fallou ak Serigne Abdou Top ñu nekk ci xarala gi tey. Jaajëfal téléspectateurs yi nuy bàyyi xel yëpp, di la waxaat salaamaaleykum.
Ah, jërëjëf imaam, moom la ñu fas yéene waxtaanal. Bokk na si li ñu war a waxtaane mooy procès bi ñu naan am na ak amul, ak ñi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi, mën nañoo doxal wala mënuñoo doxal, seen biisoo fan la jëm 2050 daal. Indi nañ seen ay point ba teg ko, ba teg si ak guy guy ga lañ jël misaal. Loola dinañ si dikk ni ko imaam gisee seen waxtaan woowu ak seen taxawaay boobu nan la ko gisee. Waaye ñi nga xamante ni ñooy wàllum njàng mi nga xamante ni amoon na coow, xam ngeen ni am na kuñ génne woon ndax du doon muuru, waaye dégg nañ ni dugalaat nañu ko, waaye côté Fatick gële am na ñu fa génnewaat. Kon daal ba léegi am na ay bang-bang. Loolu imaam dana si dikk waxtaan ci ak sénégalais yi. Soxna Jéegi Jóob bokk foofu si APR, téye woon nañ ko ndax xaalis boo xamante ni poste bañ ko dénkoon ko toppoon na fa, nee nañ ko indiwaatal xaalis bi da nga ko fee jëlee, mun leen dinaa ko fi indiwaat de, waaye jëluma ko ndax foofee mu xam ne mooy kaso ba du palaasam. Waaye ki nga xamante ni mooy Falilou Keita wax na si président Macky Sall, nee na bis bu ñëwee fii si réew mi dañ koy jàpp tëj ko. Kon nag ay jàngat lañ si war a def, lan moo tax ñu koy jàpp di ko tëj? Loolu ginnaaw moom bokk na si gouvernement bi wax ko. Danañ si samp ay laaj. Nee na danañ ko tëj. Nee na it kii di Barthélémy Dias it na def ndànk si li nga xam ne moom la ko yore, ndax da koy yëkkati ay tuuma jëmale ko si wala lan moo tax mu dóor signal boobu ni na def ndànk si paawaas yi muy def ak yeneen ak yeneen. Loolu incha Allah rabbi dinañ si dikk. Kii di Ahmed Khalifa Niass it nee na rapport moo ko épinglé. Kon nag Ahmed na dal, bu dalut it affaire yi sëriñ nañu jël teg ne citoyen sénégalais comme citoyen sénégalais ñu jàmmaarloog moom, na bàyyi wax yu ñaaw yi muy wax di ko yëkkati di ko jëmale ci gouvernement bi. Moom Falilou Keita loolu la wax. Waaye Israël it gis nañu ko, jàkka ya wala boog jumaa ya, ña nga xam ne ñoo fay julli daal, léeg-léeg dañuy julli ba yàgg ñuy ba dégg bal yi tàkk si réewum jullit. Loolu lu koy waral ak nan lañ mën a def ba saafara am ci, ak it taxawaayu jullit yi lan la ci daal, ñu ko maîtrise imam ci la danañ wax luy waral loolu yi. Waaye it laaj bi nga xamante ni war nañ ko fee bàyyi, ñi nga xamante ni dañuy xuloog seen soxna ni kii ma ko naratee tiim yal naa tiim sama ndey, wala daal kii ma naratee sëy ak moom yal naa sëy ak sama baay, ak it kii moom daal kii yooyu daal nan la ko lislaam gisee si pénc mi. Loolu dinañ ci dikk incha Allah rabbi. Xam naa ni dañuy njëkkee Israël.
Waaw.
Gars yi dañuy julli ba yàgg ñuy dégg ay bal di tàkk ak yooyu. Ak it gars yi moom bu ñuy dóor moom dañuy mel ne du nit.
Dañuy tiim rek roosi Deret ji sànni, ñoom xanaa du ay nit comme nit koy def moroomu nitam.
Waaw. Wallahi ay nit la, Assane, te ci biir nit ñi sax nit yi gën a foor lañ koy def mooy ay jullit.
So.
Ci biir jullit yi, jullit yi jàpp ne ñoo gën a sell te mooy benn xale ya ak màgget ya ak jaamukatu Yàlla ya, ñooñu lañ ci gën a taamu parce que seen bombardement yépp jàkka, armel, hôpital. Xam nga ne kuy bombardé hôpital, loolu moom man mënuma gëm ne am nga xol. Hôpital xanaa nag nit ku dem ba feebar ba tëdd mën na tal leneen lu dul xeex nga bombardé ko. Bombardé nañ ba seen ay nit ci armel, ñu bombardé biir armel ya. Bombardé biir armel ya, c'est-à-dire Israël li muy def Palestine, man damaa xamul nan la àddina bi mën a toogee di ko xool. Dañuy xool immeuble lëmm, ñu xëy màbb ko, ñëpp wàcc ci suuf daanandoo, di rey ay xale, di rey ay jigéen, di màbbu ay hôpital, di màbbu ay jàkka. Te loolu norme yi ñu tëral ci wàllu guerre da koo tere. Maanaam ñoom tey dañ leen a waroon a seppi ci àddina bi. Binyamin dañ ko waroon jël, fotoñ ko fa mu nekk, yóbbu ko ca fële kaso yu métti yooyu nekkoon amoon fële Amérique, Guantanamo. Loolu rek moo jaadu ci moom.
Te ñoom maam seen njiit daa jot ordre rek di ñoom dañoo jot ordre rek.
Waaw, xam nga ñoom comme dañuy xëccoo territoire bi, Quds, ñoom dañ jàpp ne suuf bu sell la boo xam ne ñoom yahud yi ñoo ko moom.
Ah, suuf su sell la.
Waaw, Quds moom Yàlla moo ne suuf si moo ko barkeel, mooy fi sunu borom di waxee ne subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjidi al harami ila al masjidi al aqsa. Aqsa boobu mooy Quds. Alladi baarak naa xawlahu. Yàlla mu ne suuf soosu man maa ko barkeel. Xam nga man mën naa tuumaal suuf na barkeel na te fekk barkeelu, dama ko yéene mu barkeel. Mais Yàlla moom bu ne suuf si maa ko barkeel, suuf si barkeel na. Moo tax foofu yahud yi ak jullit yi ñëpp koy xëccoo.
Loolu xanaa bëriwul lu muy am foo xam ne yahud yi bëgg nañ fa, am nañ fa luñ soxla, jullit yi am nañ fa.
Foofu rek la dajee ci àddina bi, benn suuf boo xam ne jullit yi ak yahud yi ku nekk jàpp nga ne bii sama suuf la, man la ko Yàlla dig, parce que nag yonent yépp fa jaar. Quds mooy place boo xam ne amul yonent bu fa demul, yonent yépp fa jaar ba ci yonent Yàlla Muhammad, min la dun aadama ba ci yonent Yàlla Muhammad, ñépp jaar nañ fa, escale nañ fa, jaamu nañ fa Yàlla ba pare ay yonent ñoo fa tëdd. Mu nekk barabu ñaan Yàlla tamit, barab la boo xam ne loo fa ñaan Yàlla mu nangu. Yonent doon na wax ni ñetti jumaa moo jara gàddaay dem jaamu ji fa Yàlla wala nga ñaan fa soxla, muy jumaay Makkatal Mukarram, Kaaba ga, wala Madinatul Munawwara fu mu tëdd, wala Jérusalem gi. Ñetti jumaa yi. Léegi nag jumaa jooju ngay wax moom la ñu bombardé. Jumaa jooju la ñuy siis jullit yi. Tey boo demee da ngay fekk militaire u israélien yi wër ko, ñi fay jullit yi ñoom ñooy tànn ñiy dugg, te bu leen neexee sax ñu ne ko ràpp tëj.
Ni kenn du julli.
Waaw.
Kon ñoom ñoo moom foofu xanaa.
Non, moomu ñu ko, mais dañ ko xëcc ci doole. Ñoom li ñu nangu ci suufu Israël tey, ci misaal, ba ma la doon misaal tey, ma ne la taabal ji ñu séq ma ak yow, au moins xam naa ne li yem ci sama territoire ci misaal, fii la war a yem. Israël jógee ni fii di nangu di nangu Palestine ba sës ci sa micro bi. Noonu la ñuy def Palestine. Maanaam Palestine dañoo dem ba tànc ko tànc koo xam ne moom ci boppam bu ñu ko bàyyi woon sax mënul jëriñoo boppam. Palestine pour mu génn defi dara sax, moom ci biir Israël rek la mën a jaar. Dañu mujj di gas ay tunnel di génnee ci suuf si pour génn dëkk bi dem seen yoon, ndax foo jaar ci israéliens yi ngay jaar. Dañu mujj di gasi tunnel di ci génnee dëkk bi pour wuti lu ñu lekk mbaa ñu wuti lu ñu def mbaa ñu tukki.
Waa de xanaa ñoom duñ seen réewum bopp.
Seen ñoom ñoo héberger israéliens yi.
Ñoo héberger ñu dem.
Ñoo leen héberger, mais ñee ñoo ëpp jàppale. Tey Israël daanaka mooy xolu Amérique. Waxuma doom de, mooy xolam.
Ah, Israël.
Israël mooy xolu Amérique. Maanaam Israël koo dégg na songu na ko, xamal ne Amérique moo ko song. Israël amul doole songu kenn, waaye ki ci ginnaaw moo am doole, mooy Amérique. Israéliens yépp bu dul woon ak Amérique, gars yi massacré nañ leen bu yàgg, du ñu dara, matuñu dara. Mais nag Amérique moo ne ci ginnaaw di leen joxe arme, di leen dooleel lu ñu yëg. Ku leen bëgg a sanctionné ci àddina bi mu opposé. Juróom benn réew yi nga xam ne ñoom rek ñoo sañ a xëy ne réew sàngam nañu ko boycotté mbaa nañu ko guerre, juróomi réew yooya Amérique benn la ca. Te juróomi réew yooyu bu ñu jëlee décision ne kaa ñu song Israël, moom kese bu opposé kenn du ko song, veto la am. Léegi nag loolu moo tax Israël nekk Palestine di fa def lu ko neex, xeetu rey gu ñaaw goo xam ne musul am ci àddina bi Yàlla bindee suuf ak léegi.
Ni ñu def Palestine, musuma gis am réew muñ ko def ci àddina.
Réew yi toog di seetaan rek.
Ñépp toog di seetaan. Loolu mooy li ci gën a metti. Mu mel ni dara xewu fa te bon, am na ci vidéo yoo xam ne ñeme woo koo teg. Ndax deret ji, ndax reyin gu ñaaw. Da ngay gis koo xam ne day toog nii di jeex naan samay doom laay wër. Parce que dañoo màbb immeuble bi ci kanam famille ba yépp dee, moom kese mu mucc. Di yëkkati ay xeer naan samay doom laay wër. Nga gis ay xale parentel yu toll nii, gisuñu seen baay, gisuñu seen yaay, famille ba ñépp a raaf. Maanaam yow da ngay juddu amatoo ku taq ci yow ko koo xam ne bokk ngeen deret. Kooku ban envie lay amati pour
Mais kooku est-ce que léegi président ba nga xamante ni, ndax ni ma waxee dafa mel ne ñaari dëkk la.
Waaw.
Président ba joxe ndigal, est-ce que mënuñu wax ak moom mu teggi ndigal li? Moo ànd ak dal wala dara?
Israël amul ku waxul ak moom.
Mu lànk.
Amul ku waxul ak moom pour mu arrêté ko. Nee na moom ñoom du ñu arrêté tant que jeexaluñ palestiniens yi.
Waa léegi.
Léegi nekkatuñ ci xëccoo suuf bi de, ñoom dañ leen a bëgg a effacer benn yoon ñu jeex.
Mais léegi comme que réew yëpp seetaan nañ.
Waaw.
Ñëpp bàyyi ñuy def lu leen neex. Est-ce que léegi mënuñoo wax président bi nga xam ne dafa néew doole mu nangul ñu gañe ko?
Waaye déet, mais fala yow xeex boo xam ne egg na foo xam ne nit ñi ñooy génn di xeexi seen bopp. Est-ce que xam nga léegi ñiy inscrire di jihaate dañoo yokk?
Dem di ji xeex.
Am ñuy jógee Égypte, am ñuy jógee ci yeneeni réewi naar ne ñoom dañuy bindu dem xeexali Palestine. Xeex ni xaaroo état bu la jël. Xeex bi état bi maîtriser tu ko de. Citoyen yi ñoo naan toog dee, xeex dee, nañ xeex.
Waaw.
Moo tax léegi gars yi dañuy jóg di xeexali seen bopp, am ñuy jógee yeneen réew ñëw di jàppale di xeexi, parce que boo xeexul da ngay dee. Léegi nag ñu ne comme xeex dee xeexul dee, dañ lay fekk sa kër bombardé la.
Mais ñee, mais matériel bee ñu yor xam bu ñu ko dóoroon si ab
Ah déet, bokkuñu doole, ah tolloo wuñ doole.
Bu ñu ko dóoree si miir, miir bi mën naa jeex. Est-ce que ñooñu neex nañoo xeexal?
Immeuble la ñuy màbb mu wàcc benn yoon.
Est-ce que ñooñu neex nañoo xeexal?
Non, neexul, yombul, mais nag guerre moom stratégie la rek. Yow boo amee su suuf mën nga maîtriser suuf si, maîtriser goo xam ne noon bi bu fi duggee mën nga ko jekku ba balaa mu lay gis nga rey ko. Mais moom stratégie dong lañ mën a doxal, mais Israël moo ëpp doole Palestine. Loolu moom mooy dëgg, moo leen ëpp arme teg ci.
Te ñooñu dañu am réew yu am doole yu nekk seen ginnaaw moo tax.
Benn ci Amérique.
Mais
ñaar ci France. Même bu dee France du fës ci la bokk.
Petit Poutine mënu leen a jàppale, Poutine.
Waaw, Poutine mi ngi ci, mais Poutine mënul engagé wu normal. Xam nga réew yi géographiquement ni ñu bindoo, boo bëggoon bombarder Israël di nga laalaale keneen ku ci bokkul, nga juddal xeex sa diggante kooku. Déjà Iran moom dugg na ci. Poutine tamit bu demoon du ci dugg 100%, parce que Poutine li ko lien ak Palestine bëriwul. Parce que bon, Poutine du jullit, dana xam ni lii ñuy def du dëgg, mën na ko naqarlu, mais moom dafa am lu ko doy sëkk, ndax moom àddina wërngal këpp, mboolem lobby yu mag yi ñëpp a ko siiñ fan, dañ ko mënalul dara. Moom fi mu ne nii daanaka dëpp nañ ko appareil yëpp. Li ko wutaleeg Palestine, moom dafa am doole di xeex ak ñoom, yori ressources yoo xam ne dañ koo soxla, moo tax mu xaw a am tuuti jàmm nii. Mais bu dul woon ak loolu, moom nii ñuy def Israël noonu lañ koy massacrer moom. Mais nag Iran mi ngi koy jàppale bu baax. Iran moom déjà mi ngi lancé ay bombe moom it. Iran ma ngay bombarder Israël moom. Waaw, moom ma nga ca xeex ba.
Mais ñii déew doole amuñu benn matukaay bu ñu amee ba mën a fay wala dara.
Non, fayu bi moom ndimbalu Yàlla, mais arme dëgg bi tax ñuy wax. Non, ñoom amu ko. Mais nag ñoom am nañu ay nit yu xeriñ yoo xam ne dañuy defar ay bomb.
Ah, am nañ ko.
Palestiniens yi dañuy defar ay bomb, roquettes yi nga daan gis ñu koy sànneeg bu ñoom seen xarañte foofu la nekk.
Très bien.
Maanaam ñàkk gi ak torox gi ak néew doole gi da leen a yóbboo ñu ami pexe di mën a defari bomb, di éclater, di xeex ak ñoom seen kem kàttan. Dafa tolloo ne ñee dañ leen a ëpp doole, waaye ñoom it ñi ngi rey ci ñoom.
Ñu ngi rey si ñoom.
Ñi ngi rey, mais ñee ñoo ëpp doole, ñoo ëpp lu ñuy rey.
Sañ naa leen ñaan Yàlla nañ rey ñee bañ jeex.
Palestine kay Yàlla na gañe Israël, Israël Yàlla na fa doxee màbb ba jeex tàkk.
Amiin.
Yàlla bu fa Yàlla desal kenn.
Amiin yaa rabbi.
Kenn nag.
Ngaj googu nga xamante ni ñoom ñu ngi koy def, nañ ko bàyyi.
Wallaahi, amiin.
Ndax ñi ay doomu aadama lañ comme doomu aadama yëpp, kon loolu waruñu ko def.
Ëpp na.
Am na solo. Léegi imaam, dañuy dem si école yi. Ba léegi-léegi.
Waaw.
École yi daal, bi gouvernement bi ñëwee jël ay matukaayam teg te nga leeraloon si lu bari. Xam naa sax dana kii léegi loolu du doo tàyyi di ko leeral. Nga leeralaale ko ba ki ñu génne, ki ñu dugalaat, ñañ génne waat si raison yi. Ndax décret bi daa agul raison ya wala ndax wax nañ ko ni am na ñu ñoom it ñu génne.
Waaw, amoon na suivi keroog bi ñu waxee ne amoon na xale bu jigéen bu ñu dàqoon. Gisoon nañ ne ci semaine boobu ministre de ke waaye ki yore wàllu commune yi.
Moustapha Guirassy wala du moom?
Waa éducation, Guirassy.
Bamba Guirassy.
Moustapha Guirassy, ministre de l'éducation. Bindoon ne benn arrêté jébbal ko école yi, wan leen ne école Sénégal yii kenn du fi tere muuru, Kenn du fi tere croix. Ku bëgg a takk croix na takk croix am jàngi. Ku bëgg a muuru na takk kolam jàngi.
nga muuru
Kenn amu ci droit. Ba xale boobu dégg naa delloo nañ ko kalaasam, alhamdulilah. Gis naa benn message bu papaam bind di félicité. Loolu ñu ngi koy rafetlu. Ñaanal ci gouvernement bi nag mu gën a dëgëral ay tànkam. Yàlla jàppale ko, parce que xeex boobu ñun dañ cee yàgg te mosuñ cee am dara. Te xam nañ ne loi koy réglé. Ñoom nañ ci waslu àq. Léegi nag tey jii waxaat nañ ne Fatick am na beneen école privée catholique bu génn 12 personnes.
12, 12.
Xam nga loolu bare na.
Bare na.
10 xale yu jigéen ak ñaar di muuru, nee na ñu génne ñépp. Ci tan ci turu lan? Dañoo teg ay col ci seen bopp. Moo tax ma jàpp ne léegi sabotage la. Man lii sabotage laa ko
Mais est-ce que décret bi yaakaar nañ ni bokk raison yi bokk na ci?
Waaw, mais Assane, xam nga wax nañu keroog ne ñoom bi ñu demee ministère de l'éducation, ñoom dañoo dem ñu signaler leen ab carnet de charge. Carnet boo xam ne dañ naan la boo bëggee jàngale ci charte yi ngay tënku, nga ne d'accord naa. Ñu ne la doo beddi benn doomu sénégalais, amul kii jullit la, amul kii catholique la, d'accord nga ci programme bi, nga ne d'accord naa, ñu jox la nga signé nga yóbbu. Waroo woon a xaar benn arrêté, parce que arrêté bi dànkaafu la. Arrêté bi mooy da ngaa wàcc yoon, ñu bind la këyit ne la: Assane, attention, ñi ngi lay fàttalil ne li nga signé fii mooy yow waroo boddi benn sénégalais. Kii jullit la, kii du jullit, sa yoon nekkul ci loolu. Yow da ngay jàngale suñu programme nga yore jàngaleel. Loolu dànkaafu la. Waroo woon a xaar arrêté bi di ñëw. Léegi nag munoo yore cahier de charge bu mel noonu, dem ba ci diggante bi nga jékki saa yi ne man daal jëmm yi neexatuñ ma, dama leen di génne ci école bi. Te ku xam jàngale xale buy jàng, boo nekkee jàngale kët piir, xale bi nga toxal ko ci année bi rek mën naa tax xale bi échec. Xale bu miinee di jàngee ci benn école, boo jékki saa yee toxal ko beneen école, balaa adopté wu ci école boobu, lu bëri mën na ko rëcc. Wala nga jékki saa yi frustré xale bi, da ngay muuru baa nga xeeb ko, ba loolu des ci bopp bi, mën na tax même bu toogatee classe dootul tranquille. Dafay xaw a yëg ci boppam ne moom xanaa dafa am lu mu doon ba ñu koy beddi mbaa ñu di ko. Loolu mën na tax xale bi dootul tranquille. C'est-à-dire yooyu yëpp jàngalekat ku nekk ko waroon a def ba mu des ku xam jàngale. Ñu jox la élève, nga xam ne élève ginnaaw doom, xaw ma lu gën a neex élève. Maanaam gis nga ki nga yor di ko jàngal, wallahi daanaka wàccuwaayu doom la yor. Maanaam jàngalekat rek moo am yéene waajur ci ki muy jàngal. Moo xam alxuraan ngay jàngale, français ngay jàngale, xaw ma ku musul a jàngale de, mais gis nga kiy jàngale dana tiim ki muy jàngal, yéene ko mu raw ko, yéene ko mu réussite. Li waajur di mel ci doom, jàngalekat kese moo koy mel ci ki muy jàngal. Léegi yow nga war a am jooju yéene, nga tiim sa élève, amatoo dara looy xool, def ko loo xam ne mën na ko perturber année scolaire bi yépp, nga yàq njàngam. Ba pare yow mën nga ko bañ loo sax li muy def, mu jàpp ne mais kon xanaa muuru dafa garaaw. Te muuru lan moo ci nekk? Muuru mënul nekk gàllankoor ci xam-xam.
Mënut nekk gàllankoor.
Ba pare dafa nekk obligation. Yaa ayuha alladina, yaa ayuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisaai lmuminina yudnina alayhinna min jalabibihinna dalika adna an yurafna fala yudayna. C'est-à-dire muur bi dafa nekk sax obligation ci kii diineem dane ko yow na nga muuru par force. Yonent waxal sa njaboot gu jigéen gi, waxal sa soxna yi, waxal jigéenu jullit yi, nee leen nañu muur seeni cër.
Ñu muur seeni cër.
Kon kay léegi farata taxaw na. Après mu bëgg a jàng école nga ne da nga koy génn. Moo tax man ma jàpp ne gouvernement bi kii ñii sabotage la ñu bëgg a def.
Sabotage.
Su fekkee constitution bi nee ne ku bëgg a jàngi, bu la neexee takkal sa croix, bu la neexee muural sa bopp, demal nga jàngi fu la neex. Kenn amul droit génne leen fa.
Waaw, sabotage nga jàpp. Am na ñu jàpp ni gouvernement bii nga xamante moo fi nekk ak bee fa jógee.
Waaw.
Bee fa jógee nee nañu yéen lañ sonaloon. Yéen ñu jàngale diine. Alxuraan nangam nangam sonal nañ. Xeex sëriñu daara yi dañuy nangam nangam. Mais bii dafa ñëw def contraire bi. Maanaam di xeex ñiy jàngale tubaab bi ak di leen wax lii ngeen di def, nii ngeen di defee, yéen ñu jël leen yóbbu leen ensemble. Noonu noo ko mën a jàngate?
Ah déedéet, loolu moom yéen ñu bëgg a tooñ rek. Loolu moom sa classe gi ñu bëgg a tooñ.
Loolu doy na waar de.
Waaye ku ne xam na ne dëgg la nag, bee fi nekkoon sonnaloon nañu ci nan dañu xëy rek ñuy tas ay daara.
Waaw.
Lu tax ñuy tas daara? Ñu ne Covid.
Waaw.
Te daara yi ngay tas, fa ñu dëkk ay nit a fa dëkk. Mais quand même nit ñaa ngi ci kër yi, taalibe bi kër la nekk. Dëgg la, boo nee dootu yalwaan, ñu ne d'accord, bu dee Covid bi kenn du yalwaan, parce que boobu tere ne nit ñi liggéey. Taalibe yu ñu fat leen ci kër yi, téye leen fa di jàngale, ñu ñëw ne dajaloo bi ñuy dajaloo ci kër gi day yokk feebar bi. Ban kër fi amul mboolo? Kër yépp am mboolo.
Waaw.
Comme taalibe yi confiné wu nañ, nañu leen bàyyi, mais dañu leen di fekk ci biir kër ya, génne leen fa, yóbbu leen ca dëkk ya.
Waaw.
Di tas ay daara ba pare di ko noté ci ay kaye.
Tas nañu 1000 daara, tas nañu 500, tas nañu 300, ñu ne saa waaye lii jëmul kër. Ñii feebar taxatu leen a jóg. Ba pare am na ci dongo yoo xam ne bi ñu leen di yóbbu, dañ leen di yóbbu ba ci digg àll ba. Ba jub dëkk ba. Ñu sotti leen ci bis bi noonu. Waññeekoo bis bi ñibbi.
Neen daw leen dugg si seen dëkk.
Bàyyi leen ñoom ñu daw dugg si, parce que boo fa demoon di wër ku leen di yóbbu, mën na am sax la la fay fekk Yàlla rek xam.
Que boobu bis mën naa bañ a dellu.
Jeex na, nga obligé sotti leen foofu dem sa yoon.
Loolu naan.
Léegi nag kooku loolu mu doon def amul texte bu ko may, amul loi bu ko may. Léegi nag ñun loolu wax dëgg Yàlla amandi nañ ci jàmm, wax dëgg Yàlla. Mais ñii li ñuy def, man gis naa ne amul benn école français bu am benn problème lu dul école buy tere muuru. Te sax man dama jàpp ne gouvernement bi dafa oyofal trop. Parce que ñii di tere muuru matuñu 0,1% ci jàngalekat yi.
Maanaam 1%.
Bu école yi doon 100, ñi ko ciy tere matuñu ñaar. Léegi nag ñooñu di ko tere Non, non.
Kon yëpp terewuñ ko.
Déjà xam nga ñaari école doo nga fi déggugum.
Waaw.
Te xoola xool ay junni junni école ni ci réew mi. Ñaari école lañ fi déggugum yu ko def.
Ñaari école.
Te teguñ ko ci loi, teguñ ko ci règle, teguñ ko ci dara. Dañ ko teg ci lii moo ñu neex parce que fii ñoo ko moom. Waaw, bu dee yaa ko moom, bul dem engagé wu ci état. Affaire bi c'est très simple, ku bëgg bul engagé wu li ñëpp bokk, mais alal ji ñëpp bokk nga dem bind sa këyit na état na la garanti. Mu garanti la ci li ñëpp bokk. Di tibb ci xaalis bi ñëpp bokk di la jox ngir nga jàngal ñëpp, nga ñëw na ko dootuma jàngal ñëpp. Da ngay delloo li nga yoroon. Moo tax ma jàpp ne ñii dañuy saboter. Mais jàpp naa ne état bi na ci def taxawaay bu am solo loolu ñuy dégg ca Fatick. Jàpp naa ministre bi nu mu tudd Moustapha Guirassy war na ko dégg, mu def ci ay jéego ñu delloo leen seen place. Kenn amul droit dàq leen.
Kenn amul droit dàq leen.
Kenn amul ci droit.
Loolu am na solo. Imam Ababacar Sylla la ñu àndal, Abdou Top nekk sa xarala ga ak Sohi bu Jóob, ñi nga xamante ñi ngi si seetaan beet, ñi ngi leen di gërëm bu baax, di kontaan si seen taxawaay ak partagé be kër yi ñuy dugal ak macha Allah yeeg jaajëf oustaz. Oustaz, soxna Jéegi Jóob de daa am poste bu ñu ko dénkoon. Biñ ko dénkee ñu ràmpali ko, ki ko ràmpali nag ñëw ni bala maa tàmbali damay xool ni kër gi doxee. Bi mu xoolee ba xam ne am na daal xaalis bu fa bàyyi ko boo xamante ni nee nañu xaalis bu fa dugg la lu ñu jëndee matériel te gisul matériel ba. Mu daal di ko yóbbu si yoon. Yoon saytu ba ni ko kat ay la yéwén ñu ngi lay toppee nangam ndax lii ne nañu yaa ko jël. Da nga koy teg si taabal ji baa ñu yóbbu la kaso. Mu ni bu naree dem kaso de dana ko fay, waaye jëlu ko. Nee nañu teg na 20 si taabal ji, bàyyi nañ ko mu dellu këram.
Waaw.
Noo gisee loolu yi en tant que politicien boo xam ne nee nañu yaa def, nga ne defoo ba pare nangoo fay? Est-ce que si l'islam foofu nu c'est normal wala? Ak nga leeralaa la ñu acte bi nga xamante ni am na.
Waaw, politiquement moom baaxul ci moom politiquement.
Politiquement.
Waaw, mais nag xëy na ci jàmmi yaramam ak i njabootam baax na ci moom, baax na ci parce que tëdd kaso, bàyyi say soxna, astafurlah, bàyyi sa borom kër, bàyyi say njaboot, bàyyi sa nangam, dem toog sa kër a ko gën. Mais politiquement moom.
Politiquement lu si bon?
Mooy yow nangu ngaa fay déjà.
Waaw.
Foo toog ñu ne la yaa jël nangam.
Ngeen leen jëluma ko waaye mais jëlu ko.
Nga ne jël
Waxee daa leer naa ko fay waaye nag jëluma si dërëm.
nangu Waaw, d'accord.
Dërëm jëluma ko.
Assane, non Assane, ci côté politique moom, comme fay nga rek moom dañuy jàpp ne jël nga. Ba baa nag yoon di àttee ñu jàpp ni jëloo dara, xëy na ñu delloo waat la sa xaalis.
Ndax dañ koo naroon a defeere muy day fay yëkkati teg si taabal ñu bàyyi ko mu ñibbi këram, ñibbi na.
Déedéet, mais àtte bi amagul. Déjà ñi ngi koy topp ba léegi setagul de.
Non, bàyyi daa lépp daa matagul moo tax.
Waaw, léegi garantie boobu mu fa teg. Léegi bu ñu ubbee dossier bi, bu ñuy àtte dañ koy woo. Bu ñu càmbari dossier bi àtte ko gis ne du moom, dañ koy delloo xaalisam. Suñ gisee ne moom la, dañuy nangu xaalis bi. Bu dee peine ba ci xaalis ba la yem baax na. Bu dee peine ba dafa ànd ak tëdd kaso, du tere dana joxe ba pare.
Waaw, loolu kon du doon misi ba tey jii bu fayoon pare ñu ne ko comme que lii yaa ko defoon nag fay nga waaye dañ lay daan nangam.
Léegi nag bu fekkee dañ koo daan daal di ne ko 2 mois ferme ak 30 millions yi.
Ay waay.
Su booba te sax ça dépend, gis nga boo jëlee alalu réew, est-ce que xam nga ne mën nañ laa sanctionner lu ëpp li nga jël? Mën nañ la jiiñ 30 millions nga sàcc, ñu teg la daanu 1 milliard ngay fay. Ndax dañuy sanctionner acte.
Tardel nga dara.
Waaw, dañuy sanctionner acte bi nga def ba pare da ngaa jël alal ji ñëpp bokk def ci nangam. Léegi nag ça dépend moom bu ëllëgee ba àtte bi génn ban position lay nekk. Bu dee dafa nekk ci position wu set, moom dana am chance, mooy danañ ne ko kat li nga fi dugaloon mi ngi nii, kon yow nekk laaloo ci dara, demal. Waaye bu dee moo ko def nag, buñ ko sanctionné, non seulement dina ñàkk alal ji, waaye daf fay doxee waat dem tëddi.
Lam doon bañ ba léegi mën naa am.
Ah waaw, mën naa am de, rëccagul de.
Kon gaa yi jibile naan dañ koo jaay doole moo tax mu fay ak yooyu.
Teel na, nañ bàyyi bañ àtte.
Moo tax ma ne politique.
Mais oustaz, lii noo ko xamee en tant que oustaz?
Waaw, mais yow tamit, man ma dëkk ci dëkk bi di gëstu, yow tamit.
Ah, man lii xam ma ko ndax man maa ngi noonu ginnaaw fay na léegi saye.
Déedéet, nii pareegul de, nii lay def. Même bu joxe woon 30 millions yi nu laaj mu mat sëkk ñu teg ko. Dañ ko fay teg, bàyyi dossier bi di dox. Fii mu ne nii moom du tukki de, maa la ko wax, fii mu ne nii du tukki. Bu ko juge bi soxlaa ñuy àtte, dañ koy woolu mu ñëw ñu àtte ko. Bu setee nag dañ ko koy dellu, mais bu setul. Non seulement ñaanalu ma ko ko nag. Wax dëgg Yàlla, balaa ñuy foog ne yéene la, damay jàngat rek.
Non, jàngat la.
Yéene wuñ ko ko, mais buñ demoon ba mu am. Bu fekkee daan bi am na tëdd kaso, day tëdd kaso, ñàkk xaalis bi boole ci. Moom nag moom mooy xam boppam. ba xam lii
Kon su boobaa man mu ne moo day andi leen sama xaalis ma tëdd.
Ah déedéet, xaalis bi daan bi ñaar rek, daan bi xaalis mënu cee ñàkk. Moom koy ëllëg bu ñu koy daan, bu dee moo ko def, ndax kaso dina ci bokk la ñuy xool, mais xaalis bi moom da nga koy fay. Deniers publics moom foo ko jëlee, buñ lay daan force dañ lay teg ay daan, dañ lay daan sax de plus. Man kay lu ciy tege laa dul xam, mais da nga fay bor. Li ci des nag mooy bu fekkee daan ba dañ caa boole ferme. Par exemple jëlal kaawu Khalifa wala kaawu Karim Wade. Khalifa 6 ans lañ ko dóor. Karim Wade 5 ans. Te Khalifa alamaan nañ ko 1 milliard 900 xaw ma 1 milliard 800 yooyu. 1 milliard yu tegal daal. Karim Wade tamit 1 milliard yu tegal, te terewul tëdd nañ kaso. Daan bi day ànd ak tëdd kaso ak alamaan.
Kon man de bu ma ko xamee woon nii, su ma ko doon conseillé dama naan ko baal, tëddal, mu problème bañ àtte ba.
Waa, mais tëdd bi neexul deret.
Suñu àttee, non, su tëddee.
Waaw.
Bis buñ ko àttee.
Waaw, li nga tëdd dañ ko ciy génne.
Bu dee day fay mu fay.
Waaw.
Buñ ko dee bàyyi ñu buñ ko dee delloo xaalisam, ñu buñ nekk ko defoo dara mu taayee génn xaalis.
Waaw.
Mais bu dee àttee guñ nag, ginnaaw affaire yi am na prolongation moom mënoon naa taayee.
Parce que lim njort moom bu yaakaaree ne gars yi ñoo manipuler dossier bi politiquement bëgg koo dugal kaso. Moom ba léegi loolu rëccalu ko. Ndax bu dee dañ ko manipuler, mais ñi ko manipuler, mais ñooñu ba léegi duñ bàyyi, ñoo koy àtte. Buñ ko dooree 2 ans ferme rek wala ñu door ko 5 ans, ça dépend deniers publics boo ko jëlee lu ñu lay door. Moo tax ma jàpp ne bon, am naa yaakaar ne justice bi du fayantoog moom. Parce que man jàpp naa ne justice bi bu doon politique lay def. Jéegi Jóob ñi ko xam bëri, man de xaw ma ko woon. Wax dëgg Yàlla, ci coow lii laa xam turam. Laa dégg turam, xaw ma ko. Te jàpp naa ne am na politiciens yu siiw yu fi nekk yoo xam ne ñoo gën a lakkal nguur gi wit. Jàpp naa ne bu ñu doon def affaire politique politicienne, ñooñu la ñuy fexe jàpp. Mais Jéegi moom amul poids wu politique bu tax ñu war ko jàpp. Xëy na bu dee def nañu audit gis ka fa, du ñàkk ñu woo ko.
Am na solo de. Moom daal nee na daal ak lu mën a xew bu leen fàtte ni président Macky Sall la àndal te moom lay jàppale. Xaj na nag looloo tax gars yi di ko xaw a sonal noonu. Ndax ni mu jegee président Macky Sall.
Loolu mi ngi ci nag.
Am na solo. Léegi ñu dem si kii nga xamante ni mooy Falilou Keita. Moom ko def na benn sortie, nee na président Macky Sall teg tànkam fi moo tee mu dem kaso. Lu munta ñàkk la.
Waaw, Fadilou.
Loolu nu mu ko mën a waxee? Koo xamante ni dañ ko bàyyi jox ko avion réew mi, teral ko, yóbbu ko bitim réew, mu ne bu fi ñëwaatee ñu yóbbu kaso.
Waaw, Fadilou day politique. Fadilou day politique. Li mu wax, xam na ko.
Waaw.
Xam nga gars yi dañoo toll ci nappante. Gars yi dañoo commencé naan Macky Sall la ngi ñëw.
Waaw waaw.
Commencé di jubilé. Bi Fadilou waxee léegi dafa mel ni tension bi wàcc na.
Waaw, moom kay Daa rocc ak buum si ñun.
ay waxi Macky day ñëw sax. Voilà, waxatoo.
Ak buum ndax cëppi cëppi ci bari woon na trop.
Politique la, parce que ñee dañ bëggoon a def Macky. Macky Sall xam nañ ne du ñëw gaa.
Waaw.
Arme lañ ko bëggoon a def. Wax nit ñi ne leen Macky day ñëw. Su ko defee militants yi xawoon a tayyal.
Fexe ñu namm ko fi.
Voilà, militants yi tayyaloon nga xam ne ñoom Macky la ñuy topp. Loolu day am ci parti. Daa am ñoo xam ne nii parti bi seen yoon nekku ci. Jëmmi Macky Sall lañ soxla. Ñoom bu Macky ñëwoon tey ñu votel ko, bu ñëwul duñ voté. Am ñoo xam ne bu Macky ñëwul duñ votel fi Macky bokk. Léegi nag ñooñu pour ñu dundal yaakaar, saa waaye damm yaakaar jooju ne leen kii bu tegee tànkam fii ñu jàpp ko. Fadilou Keita du policier, du gendarmerie, du juge, du lenn, daa mën a jàpp kenn. Mais comme day politique nag, mu wan leen ne ñii boo leen bàyyee terrain bi ñuy cëppi cëppi, seen xel day dal. Te sa adversaire da nga ko fexee déstabiliser. Daal di commencer buy ñëw ñu koy jàpp. Mais bu Macky ne woon cëppit boo koy jàpp, ku ne xam ne ne procédure bu gudd lay doon.
Waaw.
Parce que président de la république bu ñëw di campagne. Léegi mën naa nekk député parce que tête de liste la, n'est-ce pas? Bu nekkoon député bala nga koo jàpp foog nga muri mbalaanu kiiraay bi. Xam nga ne kon kooku procédure bu gudd la. Mais bu ne la bu nee cëpp ñu jàpp ko. Su ko defee nga commencé, waaw, su ko defee nga commencé.
Gars yi dañoo tiit, gars yi mën nañoo xalaat ni pourtant mën naa ñëw te dees ko jàpp bu ensemble mën naa taxaw ba bañ taxawal.
Defal ko mbalaanu
bañ taxawal kii nu mu tudd tribunal. Xaw ma lan boo xam ne moo ko war a àtte dinañ ko fi taxawal ak yëpp te loolu day am
day jël temps de. Day jël temps
mën na fi ñëw def lu muy def ba demaat ba ñëwaat ba demaat te du jàpp du jot.
Déet, demaat bi nag laa wóoluwul.
Sax.
Waaw, demaat bi nag mooy wax ji parce que moom mën naa ñëw yàgg fi, mais génnaat réew mi moom jàpp ma ne Macky bu ñëwoon génnaat bi day yomb.
Lu tax?
Ni mu demee woon de Ni mu yombee. Dama jàppoon ne li ko mayoon dafa fekkoon ne contexte politique bi daf ci rocce woon loxoom. Mais Macky léegi dafa dugg ci politique. Nekk na tête de liste. Mi ngi woote ay appel. Mi ngi opposé wu.
Kon gars yi dañu bañ politique.
Non, doo ko bañ, mais bu dee kii politique ak yow dafa yor dossier. Maanaam sama adversaire bii dafa am dossier tribunal. Mais dootoo ko may dat. Sa adversaire la. Moom mi ngi lay xeex te moom am na dossier. Mais da nga naan ko lijjantil sa dossier.
Kon nguur gi am nañ doole tey ji bu ñëwoon di campagne yooyu ñu ne ko boo noppee na nga toog Mermoz bañ def li ñuy def ba pare, xëy mën nañ ko faa téye fii ak at pour régler ay mbiram bala ñu koo kii.
Waaw, xam nga ñun Waaw, xam nga suñu système bi ni mu tëddee.
génn kër gi.
Système bi moo xaw a doy waar.
Waaw.
Système bi moo def président de la république. Lu mu bëgg a def def ko.
Lu mu bëgg a def def ko.
Système bi.
Waaw.
Président de la république fii ci Sénégal lu mu bëgg a def nit ci kàttanu Yàlla laa wax de. Lu mu bëgg a def nit def.
Mais loo xamante ni du yoon du ko def ndax it tey jii kay dañuy laaj ba xam président Macky Sall, président bi am na droit ni ko doo génnati réew mi.
Waaw.
Li fi ak ñuy jublu ci say mbir. Président Macky Sall mën a toog Mermoz xaar ba ñuy dogal, ba ñuy dem ensemble, ba ñuy taxawal, ba bañ koy àtte. Loolu lépp mu tëdd ko këram, est-ce que looloo yoon?
Ñaar mën naa am. Bi ci njëkk, jurisprudence lañ koy wax. Macky Sall ñaata fan la barricade Sonko? Te dara xewul. Kenn xaw koo laaj lu tax ñu barricade ko.
Te jotuñu
Non, nangam nangam, kenn mënu laa expliquer kii lu tax ñu barricade ko.
Nga dëgg, jotuñu benn ordre.
Kenn condamné wu ko. Léegi nag loolu ñoom tamit buñ ne bët bañ xoolee woon kee moom lañ gisee Macky Sall mooy kii bu demee dootuñ ko jotati. Déjà loolu may nañu temps pour ñu barricade ko fii ci Mermoz, dootul génn. Parce que moo ko leble woon benn. Boobu mën na fee nekk boo xam ne dañ naan ko yaa ubbi woon bunt boobu. Moo tax na ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Parce que bu ëllëgee jurisprudence bi ñu lay teg naan la non, c'est que yow barricade woon nga sa waaye 45 jours te benn juge waxu la ko. Bu ñu waxee ñu ne waaw, non, décision administrative la parce que état bi moo xam danger yi ci nekk. Buñ ne Macky Sall dafay lënkaloog ay lobby. Yow xam nga état yow ku mu bëgg a sosal nga foog ne nguur gi bu neexoon Macky Sall ni cëpp ñu ne Macky Sall dafa am benn cellule terroriste bu ñu ko gisal. Point. Daal di commencé ubbi enquête.
Gars yi ay terroriste.
ñu ngi enquête Fa mu demoon ca Maroc dégg nañ ne sax am na ñu fa waxtaanal affaire terrorisme. Bu leen neexee sax ñu def na gars yi defoon taal fi benn bus dal ne waa benn. C'est-à-dire gis nga leble état lu mu bëgg a def mën na ko def. Moo tax ma jàpp ne dikk bi mën na yomb. Mën na campagne. Mën na def lépp. Mais delluwaat bi ku la wax ne day yomb xamul politique.
Kon na bàyyi noonu mu sedd.
Abdou Diouf, Senghor moo ko xajal mu nekk président de la République. Sénégalais yi faluñu ko. Waaye gis nga bi Abdou Diouf toogee ba pare, bi ko Senghor bëggee sonnal ak di kër kër yi di wër ci mbedd mi yore mutaaram. Léeg-léeg mu Senghor da daan xëy dem ca marché ba di nduggi. Bu demee du jënd, ñëpp topp ko di ko tàccu. Senghor ñëw na jël ndugg ma jox ko, du jënd dara. Mu mel ni am Sonko muy doxante ci mbedd mi. Jean Collin ne ko gis nga kii nii fii ak mi ngi fi doo gouverner de. Abdou Diouf dafa xëy rek def décret. Tere motard yëpp ne kenn amatul di dox ñu lay sécuriser ci mbedd mi.
Te boobu Senghor
Senghor ngi ci réew mi. Loolu yow loo ciy déggee léegi kii am caay-caay gu toll ni dindi sama sécurité su ma doxee bu ma booleeg ay nit.
Waaw.
Ñu dogale ma.
Sëfatu.
Senghor arrêté génn ba.
Bañ a arrêté.
Buy maa la ko wax di waxateeg moom téléphone yem ca waxoon yépp Abdou ne ko danga may déglu.
Oh.
Senghor jël avion ndànk na fes génn réew mi dem toog.
Xam ne léegi moom.
Ba lim génn àddina dellu si waatul Sénégal. C'est-à-dire président de la République moom bu la ci kenn.
Te moo la jox nguur gi.
Te moo ko jox nguur gi moom kenn falu ko. Senghor moo walbati def ko premier ministre. Changé constitution bi def na bu ma fi jógee kii moom muy wuutu dem yoonam kii wuutu ko kese. Te seen diggante fii la mujj. Mujjul neex. Waaw, kon nga xam ne ñun système bi nii ñu ko tëggee moom bu la ci kenn président bu la bëggee tëj kaso. Bu àndeek dogalu Yàlla kenn amu ci pexe, yoon wu ko neex mën na fa jaar ba tëj la kaso. Moo tax man su ma ko doon conseil, ah dinaa ne ko day teemoo bañ a dugg ci politique.
Non, jërul na toog.
Waaw, parce que li ko taxal
wala mu wax ñu def keneen tête de liste. Mu tëdd.
Non, mën na nekk tête de liste te du ñëw. Gëm naa ne sax du ñëw.
Du ñëw.
Parce que Macky Sall moom
Am na solo ba tey. Est-ce que xam naa ni kon kàddu yi politique lañ ko mën a jàppe mooy Falilou.
Day politique.
Fi mu nekk nii yenn kàddu yam sa toftal moom Falilou nee na Barthélémy Dias gis nañ taxawaay bi mu amaam, ñëpp gis nañ taxawaay bi mu amee Dakar gi muy liggéey ak tal waa tëli yeeg defar mbedd yi, taal lamp yi, douche publique yi, mu ni na def ndànk.
Waaw.
Yii muy liggéey ñun xam nañ nam demee.
Dëgg la de. Waaw, moom day gaa yaa ngi wax ne am na ay rapport yu commencé di doxantu Cour des comptes yoo xam ne dañoo ragal ne marché yi am na ay tuuti njuuj njaaj. Xam naa loolu la koy
Ah, loolu la koy junj.
Xam nga gaa yi système bi dafa tëddee noo xam ne système bi moo kàccoor. Gaa yi dañ lay ubbil bunt yoo xam ne boo fa jaaree Luñ la épinglé ci gestion day yomb. Mooy comme kaawu Khalifa Sall ci ay meew ki ay dugub ki ay ceeb yoo xam ne mën nga wax ne Khalifa lekkul xaalis bi. Waaye soppi gi mu ko soppi jox ko ñeneen. Loolu ñoom dañ la ciy topp.
Waaw.
Xam naa léegi mi ngi ko bëgg a wan ne ko attention, ñun am na feneen fu ñu mën a jaar. Sa marché yi ngay tiitaroo dañ koy auditer. Xam nga nag Barth comme dafa nekk ci jaay boppam.
Waaw.
Lu mën a def ci effort ba liggéey da koy def.
Waaw.
Ci liggéey yooyu nag mën na laa pousser nga bëgg ngóora ba def lu ëpp ngir bëgg lu neex Sénégalais yi. Wala nga defar benn marché gré à gré. Marché boo xam ne da nga waroon a lancer appel d'offre. Peut-être mën naa coûter ay 2 mois, 3 mois, nga door a tàmbali di signer ak waa ji 6 mois ci kanam, te loolu élection yi du pare. Mën ngaa xool Assane, nga ne ko: "Assane, kaay ñu waxtaane marché", nga jox ko ko suba mu tàmbali marché bi. Su ko defee pour nga joxe résultat balaa élection yi ñëw. Loolu mooy marché gré à gré. Au lieu nga joxe ko appel d'offre, nga jox ko benn waay sans nga defal leen compétition ñu xool. Léegi nag yooyu yëpp dañ la ci xaw a gaañ. Ki bëgg résultat nag coûte que coûte di defari marché di teg, mën na koo yóbboo mu gaawantu loo xam ne mën na wàcc benn procédure. Mais li wér te wóor mooy mi ngi koy wan ne ko danañ la auditer.
Waaw, ndax boo dee xool fu demee ne église bi defal leen ay salaire moom ñu fay courant.
Danañ la auditer. Waaw. Waaw.
Beneen jumaa ji defal na leen ko.
Masalik.
Masaalikul Jinaan defal na leen ko. Touba yóbbu na fa ay moto pompe.
Mu ngoog.
Ay kii di jalis ak maam mi ngi liggéey daal loo xam ne gaa yaa ngi siy teg bët. Ak mi ngi joxe loo xamante ne xam naa sax loolu mën nañ ko tudde mayee. Li ñu def Masaaliko ak yooyu noonu ak ay pompe yeeg yooyu.
Te gis nga sew sew yi, est-ce que xam nga am na mairie yoo xam ne boo fa nekkee, budget bi dañ lay imposer que mënul génn commune bi. Ah, budget mairie bii tey, am na foo xam ne dañ lay imposer ne la budget bii munoo ci financer lu dul lii. Lii fii nga mën a yem. Boo ci financé woon Thiès, di nga ami problème. Mooy problème bi juddu woon ca Casamance. Sonko bi ko étudiants yi ne fayal ñu location bi.
Waaw.
Mu ne leen mën nañ koo fay. Mais ay loi moo ñu mayul ñu fay ko. Ndax buñ ko fayee, bu ëllëgee buñ ma audité, dañ naan rubrique bi warul woon génn commune bi, parce que lii commune bee tax ñu am ko. Moo tax ma wax ne nguur gi yëpp
Moo tax mun leen bind leen fa ngeen war a bind, ngeen yóbbu ko sa commune ba.
Ah waaw.
Ñooñu saytu ko, yónnee leetar bi.
Jeex na.
Mu delluwaat sa commune ba. commune ba fay ko.
Moo gën de. Waaw, moo tax nañ ci def attention rek. Mais man jàpp naa ne ba léegi Abbas, kan moo ko wax sax?
Fadilou.
Fadilou.
Day nappaate.
Ba léegi day politique. Léegi nag comme xam ne voilà, Pour mën a wax waa ji ne ko attention, wàññil sa allure bi ngay daw, dama bëgg nga teg ko ci suuf ndànk, sinon su ko defee Barth dina commencer di calculer li mu doon gaawal bala koo gaawal mën na ko seetlu.
Moom it am na frein Ahmed mu ko frein. Mën na koo seetlu.
Voilà.
Waaw, loolu sax ndimbal lay doon ci benn côté. Moom nag lam tëjee sunu bàyyi Ahmed Khalifaat.
Waaw.
Nee na ko mbubbum kilifa ak diine ngay teg ne ginnaaw da ngaa bëgg nga ñëw kaay ñu politique.
Ah, dëgg la.
Mbubbum kilifa ak diine, ndax ñun fi mu ne nii da ngay def loo ne da ngay ñëw wax lu la neex gouvernement bi, buñ la tontoo nga ne kilifa ak diine laa comme kilifa diine.
Waaw, loolu moom
Nee na ko loolu mënta ne. Léegi kay da nga ñëw doon politique see ñu politique, wala nga doon kilifa ak diine toog fee ñu warmaal la.
Waaw, loolu Waaw, man jàpp naa ne Ahmed Khalifa, ko xam jaar-jaaram, xam ni mu jaxasoo ak état, man jàpp naa ne moom bu munul far ak état it maandu dong ko war.
da nga xam ne dañ laa épinglé. Mënta faral état.
Naandu rek ko war.
Mais
Ahmed Khalifa, ko xam jaar-jaaram ak ni mu jaxasoog état, seeni alal jaxasoo moom bu farul ak état, maandu képp moo ko war, waaye opposé waru ko.
Waaw.
Am na ñoo xam ne mënuñu opposé.
Mais moom bëgg naa dugg, waaye nag wax dëgg Yàlla.
Waaw, gars yi
saa bu ñu génnee gaar waale ko yàqal ko nag, moom it mu mer. Mais moom pare na pour dugg.
Waaw, tijji Waaw, dégg naa keroog mu naan patriote la.
ba fii sax nee nañu woteel Pastef. Patriote la, nee na moom parti nag, mais saa bu demee bay dugg rek booy tooñ ko.
Tàkkale waat ko. Mais man nag jàpp naa ne moom bu dul dara mag la. Bientôt mu am 80 ans.
Bientôt.
Ñaareel bi ci des, kàddoom amatul poids boo xam ne mën na def benn influence.
Man loolu mënut a yëngal réew gouvernement.
Non, Ahmed Khalifa, nit ñi dañ koy déglu di reetaan rek. Ahmed, c'est-à-dire nit ñi dañuy mar ree nii mu génn.
Xam daa bari de.
Ñu ree, mais souvent ay waxam nit ñi duñ ko téye au sérieux. Dina leen reeloo nag, dina leen kafloo. Mais ba léegi li lay won ne Fadilou mi ngi leen di wax dëggam gaa, mais dëgg gi dafa rax politique de. Parce que ñoom ñëpp boo leen seetee da leen a mettre en garde. Maanaam da leen a wan ne attention.
Da lay mosal, da lay dóor coup rek arrière.
Léegi kenn ku ci nekk wan na leen ne la.
Coup bi lu tax mu dóor ma?
Voilà, mooy wane ne attention, ñun am na fu ñu mën a jëm ak yow. Su ko defee kenn ku ci ne léegi bala ngaa waxati, li ngay njëkk a calculer mooy fan la gars yi mën a jaar ci man ba pare d'abord. Soo gisee na wax na dëgg, attention sama dossier, nga commencé raar. Tëju ab diir, kenn dootul la dégg, nga lijjanti sa bopp. Fa ngay jaaree doxee fa. Mais yooyu dafay am ci nguur souvent, dañu am ay pànk yoo xam ne Ñoom ñooy xuuxal gaa yi.
Ñooy xuuxal gaa yi. Mi ngi noonu kon Abdou Top di ko jaajëfal bu baax a baax. Léegi dañuy dem si li xewoon jam ñaajo démb.
Waaw.
Nit ñi nag dañ ne woon procès amul, procès amul. Ñii nag nee na génn nañ, nee nañ seen procès bii daal li nga xam ne moom lañ mébét fii ak 2050 la. Gars yi nag nee loolu moom du procès, ndax 2050 ñoom yoruñu réew mi, 5 ans lañ leen fal. Dañoo waroon wax si 5 ans yi leen fal, lu tax ñu dem ba 2050. Noo gisee démb seen génn beeg seen discours bi ak loo si mën a jàngatee?
Waaw, man de bala maa ñëw ci projet bi, damay njëkk a ñëw ci ñi doon wax ne projet amul. Maanaam politicien buy laaj réew mi laa wax de. Ba pare ne projet bi amul, ñii amuñu projet. Man damay tiit ci say mbir.
Ah, lu tax?
Assane, ab politicien bu projet jaaxal, ñaar rek laa ci mën a déggee man. Yow moom amoo projet. Non, parce que jàpp nga ne projet dafa jafe. Boo amoon projet du la jafe. Bu doon am nga projet yow, munoo jàpp ne am na kuy politique te amul projet. Man loolu laa jàpp. Man moom ci sama njort, man damaa jàpp ne parti politique yii di wër, ku ci ne xanaa di laaj réew mi, am nga projet boo xam ne bu ñu la joxoon réew mi di nga ko def. C'est-à-dire kon li gën a terre à terre Mooy parti politique am projet.
mooy projet am.
Ku bëgg a jël réew ba pare nga ne amoo projet. Man bu dee am naa projet, munumaa njort ne kii di laaj réew mi amul projet. Parce que li gën a néew parti politique am ko mooy am projet. Léegi nag yow bu dee am projet dafa rëy ci yow, mooy dafa wane ne yow amoo projet. Kon da ngay laaj réew mais amoo projet. Mais projet bu yomboon ci ñoom, bu ñii ne am naa projet du leen jaaxal, parce que dañ mais projet mooy lan, ñun ñëpp am nañ
projet. Projet mooy li nga fi bëgg a def.
Projet mooy man mébét yi ma am pour jaarale fa Sénégal.
Loolooy projet.
Kese pexe.
Kon lu tax ñaan projet amul, projet amul ñi
Baat bee tubaabe dong mooy plan yi ma am, pexe yi may teg pour jaarale fa Sénégal. Lii kese la de. Yow da nga laajum réew te amoo plan yoo teg pour jaarale fa réew ma. C'est-à-dire pour man loolu mooy li nga xam ne bu ko parti politique amul moom waroo laaj réew. Léegi nag su fekkee parti politique yëpp ñoom jàpp nañ ne projet dafa jafe, mooy ñoom amuñu projet ma. Xel moo mënul nangu di laajum réew te amoo projet. Loolu waxi dof la. Moo tax ma jàpp ne ñi koy wax waruñu nekk politicien. Politicien bu wax ne projet bi amul mooy tegtale ne yow kon projet dafa jomb ci yow. Maanaam jàpp nga ne projet lu extraordinaire la, or que lu terre à terre la. Soo demee bay laajum réew, li nga war a njëkk a am mooy projet d'abord. Boo amul projet bu laaj réew, même boo siiwee, bu fekkee projet yomb na la, munoo jàpp ne jafe na sa gars yi. Parce que nag wax dëgg Yàlla, parti yëpp am nañuy cadre. Beneen bi ci des mooy projet bi, man jàpp naa ne nii ñu ko exposé nii, wax fa dëgg Yàlla, ku ëllëgu Sénégal ñor di nga ko saluer bu baax, di nga ko bàyyi xel.
Pourquoi 2050 bi?
Déet, mais loolu mébét la. Fii ba 2050 tekkiwul ne 2050 la ñuy déet, mais loolu bu doon loolu koy ñu folli leen léegi du baax. Maanaam naal yii nu am, dañu bëgg Sénégal fii ba 2050 Sénégal day moom boppam. Sénégal dootul jëggaani fenn lenn. Sénégal mooy yoral boppam lépp. Loolu nag pour ñu am ko, processus bi ñu tëral, at mu ne danañ réaliser lii, at mu ne danañ réaliser lii, at mu ne danañ réaliser lii ba 2050 lii jeex na. Par exemple, ci misaal, Assane dafa ñëw ci banque bi di leb, ne dafay defar projet am, am naa télé bu mu bëgg a taf nangam nangam, ñëw banque bi lebal la 30 millions, ne la ñu ngi leen 2024, 2030 nga koy fay. Assane, bu la banque ne 2030 lañ koy fay, da ngaa foog ne da ngay toog ba 2030 nga dem fay banque ba 30 millions? Non, mën nañ la may 6 mois yu njëkk yi. Chaque fin du mois nga dem dugal 1 million ci misaal, chaque fin du mois nga dugal 2 millions, ça dépend li ngeen signé, ba 2030 contrat bi jeex. Moo tax ñu ne am nañu contrat ba 2035, muy dox ndànk-ndànk. Jëlal APH bi ñuy dawal. APH bi dañ koy signé 15 ans, fii ba 2035 dañ koy fay. Benn bi dem ne fii ba 2045, dama xamul mooy bu Sindia bi xaw ma. Mais est-ce que Sénégal day toog ba 2045 ba nii ñi ngi dugal ci gise gaa yi? Waaye fii ba 2035 dañuy jeexal. C'est-à-dire projet bi at mu nekk day def dara, at mu nekk mu def dara ba 2050. Man jàpp naa ne loolu même ñuy wax ne fii ba 2050 sax dañoo bëgg a saboter, mais xam nañ ne projet boo bëggee nit ki efficace da nga koy àppal, ne ko yow fii ak nangam nangam lañ bëgg nga defal ñu, fii ak nangam nangam lañ bëgg nga defal ñu. Tekkiwul ne da ngay xaar ba booba, da ngay def ndànk par ndànk, ndànk par ndànk. Léegi am nañ problème abri provisoire, fexe leen 2025 jàngee ci mbaar dootu amati.
Loolu soxlawul 2050. Fex leen ku feebar faju, te xale du fay, màgget du fay. Fexe leen 2028 loolu jeex Sénégal. Fexe leen tali, fexe leen transformé, lu ci nekk nga di ko def par at. Fii ak 2050 bu ñu fa yegg day fekk Sénégal.
Sénégal gi baax.
Lépp ok. Ñu ne nag lii lañ leen doon digal ne réew maa ngi noonu léegi, ku mu neex nga demal sa bopp. Kenn dootul fay courant, kenn dootul fay ndox, te bu pétrole bi génnee ku nekk sax mën ngaa dem sa compte ñu dàmp la fa dara. Yooyu yëpp Libi gi amoon na ko.
Ba du fekk mu màgget, mu màgget.
Non, yow 2050, Assane, 2050 yàggul ci yow. Incha Allah dana fekk nga xaw a.
Dama see bëgg a
Waaw, dina bon, di nga nekk paa nag, mais dina la fekk nga. Man jàpp naa ne balaa 2050 sax day neex. Man jàpp naa ne 2050 balañ faa yegg, réew mi lu bare dana soppeeku ci kaw alir bii nu jël buñ ko wàccul. Gis nga Erdogan dafa ñëw Turc quelque temps rek mu réaliser doy waar, indi xaalis boo xam ne yëpp ñëpp ñu ne ko yow noo def ba dajale xaalis bi te lebi woo ko? Mu ne damaa téye loxo ñi doon sàcc. Sénégal li ñu koy jëlal ci ay milliards. Wallahi bu ko nguur gi téye kese ba kenn sàccatul. Te man am naa yaakaar ne régime bi moom mën nga leen wax mais sàcc du fi yomb. Waxuma du am de. Mais sàcc fi du yomb. Déjà gis nga Sénégal ñu fexe ba kenn sàccatul ci nguur gi. Loolu ay milliards yi milliards la benn. Ñu fexe ba nit ñi di fay impôt. Di ko fay nañ ko war a fayee nag, teg ci exonération fiscale yi ñu daan def ci yenn entreprise yu ngand yi, di leen bàyyi ay milliards ñu bàyyi ko. Wallaay nguur gi dina Entreprise tubaab yi di fay.
Entreprise tubaab yi di fay.
Milliards yooyu buñ ko dajalee fii ak 3 at laa wax de, résultat day am. Dafa tolloon ne système bi ni mu tëddee woon, réew mi mënul jëriñu ci ressource am, mënul jëriñu ci pétrole am, mënul jëriñu ci impôt am, boole ci nit ñi di tibb du yóbbu. Man damay wax ne lenn kay moo ñu umpoon, chiffres yi ñaata la, waaye ndax ñi ngi doon saax-saaxee alali réew mi. Man jàpp naa ne loolu képp ku sérieux nëbbootul woon ci yow, ndax chaque année rapport génn ne luubal nañ nangam, luubal nañ nangam ci Covid bi, def nañu nangam. Kon luubal gi mi ngi doon am. Chiffres yu sérieux nag la ñu amul woon, loolu dong la ci gouvernement bi yokk. Mais léegi yow nga nekkoon opposant daan dénoncer ñi ngi saax-saaxee alalu réew mi, tey nga bëgg a défendre ne alalu réew mi kenn saax-saaxee wu ko. Ñi fi nekk ñoo mënul rek. Ñaareel bi ci des, projet bu amul. Léegi projet bii génn démb, nee nañ kii moo ko bind, Victor Ndiaye.
Ki doon bindal Macky.
Waaw, ñu ne moo bind projet bi. Léegi Victor Ndiaye moo bind projet bi moins de 6 mois. Projet yomb na de, Assane. Victor Ndiaye moo bind projet bi moins de 6 mois. Yow lu nit lu ay nit nekk 3 at, 4, 10 at sax ngay wax. Victor Ndiaye lu mën a bind ci 6 mois? Bi nit ñi nañu xellu waay, bàyyi seen caaxaan yi. Victor Ndiaye mënu fi bind projet bi 6 mois. Dafa am ay techniciens yoo xam ne ñoom ci projet la ñuy yëngu, ni ñuy installé, ni ñuy bindee. Loolu bokkul ak dara xalaat yi nga moom nga teg ko. Soo demee ba war ko exprimer génne, da ngay jël ñi ko moom. Tey boo fi doon def fi sa benn xew bu mag, sa benn podium lañ koy tuddee wala yaa xam, yow xam nga ne animation ba doo ko yor. Da nga jëli Bubs wala nga jëli Chouaïbou mbaa nga jëli keneen, mais du yaa koy yoral sa bopp. Genre googu loolu la ñuy jëriñ. Mais projet ku ne xam ne ne kenn du ko bind ci 6 mois. Même bu ko bindoon ci 6 mois sax yomb na lool. Ci 6 mois ñu régler fi projet bu régler Sénégal 50 ans, sëñ Assane, kon projet jafewul. Bu fekkee pareegul la ñuy wax, mais Assane, bu paree woon koy musiba am. Bu doon ñii dañoo ñëw ne projet bi tëj na, kenn dootu ci yokku dara. Xoole ki jël intervention, waa ji sant kan. Bi mu defee intervention, xam nga lu mu wax gouvernement bi? Mu ne mais yéen da ngeen a war a ubbi affaire bi, Sénégalais yi bokk ci, parce que am na xalaat yu am solo yu fi nekk, mais da ngeen a ubbeekuwul, parce que am na ay idées yoo xam ne ñun sax bind nañ ko, mais c'est-à-dire ñoom ubbi wuñ bunt pour ñu dugg. Waaw, léegi yow koo xam ne boo ne projet bi pare na, ñu ne bi ngeen koy bind boolewu leen ci Sénégalais yi.
Waaw.
Soo ko ubbee ne Sénégalais yi indi leen seen xalaat, ñu ne ah kon projet bi parewul. Kenn xamu ko projet bi. Léegi nan ngay def? Est-ce que donc
Boo nee projet bi pareegul, ñu ni ndekete amuñu projet.
Waaw, ndeke amoo projet.
Soo nee pare na, ñu ne lan moo tax boolewu leen ñu si.
Jeex. Te montant kan bi intervenir di del gars yi, loolu la leen wax, daf ne yéen affaire bi boolewu leen ci Sénégalais yi parce que da ngeen a tëju.
Problème nit ñi dañoo war a di indi seen idée di ñëw.
Fii ba 2050 heure bii Nit mënoon na def proposition bu am solo.
di bokk si projet. Ñëw boole si
jox leen ko, ñu ubbi projet ba dugal ko fa ak gis ne ah Ñun de wax dëgg namoon nañ nag, waaye lii moo gën a efficace.
Nañ ko si dugal.
Dugalaat ka fa. Mais boo ko tëjee ràpp mooy yow respecté woo Sénégalais yi, respecté woo seeni xalaat, mooy yow kese yaa am xalaat. Projet bi daa war di ubbeeku à chaque fois. Soo gisee lu gën a baax nga amélioré waat, yokkaat, mu continuer dem. Mais ñëw toog ne ñu tëj naa projet bi, ah, soxlaawu ma xalaatu kenn. Kon ñu ne la mais yow da nga ñoo ëpp xam-xam wala xel? Léegi projet nga indi, boo gisee xalaat bu ko gën a rafet jël ko, parce que ay xalaat nga ci def, defoo ci alxuraan. Loolu mooy dëgg.
Te daa mel ne Sonko ba mu déclaré procès bi tëju ko woon.
Kenn waru ko tëj. Boo ko tëjee mooy respecté woo Sénégalais waaw.
lii mooy procès am. Li mooy procès mais tëju ko woon.
Ñun ñoom élection yi bi ñuy ñëw, seen projet bi biñ ko génnee, biñ ci gisee am yoo xam ne nii gis nañ ne jaaduwul, mais ñun dañ leen ko signalé won ko Guirassy mii, Moustapha Guirassy ministre, Birame Souleye Diop, am na ñeneen ñu fa toogoon, mais dañ koo changé dugal li ñu waxoon ñun.
Macha Allah.
Dañ koo changé dugal ko ba pare na projet bi dañu bëgg sénégalais yëpp def ci seeni loxo, ñu xam ne sénégalais yi ñoo bindal projet bi seeni bopp. Uude ba ca koñ ba war naa xam dara ci wàllu der, gis ñuy wax ci der, mu bind lu am solo yóbbul ko ministère ba.
Ñu dugal ko.
Ne ko gis naa ngeen wax nangam ci der yi, mais der yi su ngeen bëggee mu gën a baax nii ak nii la, ñu jël ko dugal ci biir. Waaye loolu bu dee buñ ko yëgee ne la ah kon yow pare woo, loolu xel nangu ko. Projet bi daa war a ubbeeku.
Kon daa yow mi naan projet bi ndekete pareegul, kuy wax loolu war ngaa xoolaat sa bopp bala nga ko wax.
Loolu mooy amoo projet. Mais képp ku war a ñëw di yore réew mi, su fekkee da ngaa bëgg bind sa livre tëj ko, ne soxlaatoo xalaatu kenn.
ñu jox la ñu jox la nga Ne jeex na.
Non non, yow kon nga xam ne yàpp nga Sénégalais yi. Loolu mooy yow sa xalaat moo féete xalaatu ñëpp kaw. War nga mën a teg sa projet ubbi, jékki saay sax ubbi livre kenn liir fa loo xam ne wax na ci mbay loo xam ne moo gën a concret li nga wax yow.
Nga ñu ko jël.
Nga dindi li nga waxoon ni kii li mu wax nañ ko jël ñu dugal ko fii parce que moo gën a efficace. Loolu tant que demee wuñu noonu réew mi di dox. Sëriñ bi xalaat moom Yàlla dana ko dénk ku ñàkk, dana ko dénk ku am.
Waaw.
Te boo yéegee ci pouvoir bi nga koy xam nag, bis boo demee ba war a installer mbir yi, ci ngay xamee ne lépp dëgg la. Yonent sallallahu alayhi wa sallam taxaw na ñu yahud yi, non waaw, yahud yeeg juif yeeg coalisé mbooleem ñi bañ lislaam ñépp songandoo ko, gaw ko, maanaam tëj ko, barricade ko. Muy xalaat ban riposte la war a def. Xalaat bu ne mu teg ko ci. Salmaanul Farisi moo ko ci génne ne ko ñun ci guerre buñ ñu daan def lu mel nii dañuy gas benn kan ngaade nii ñu wër suñu bopp. Ngaade moom dëgg-dëgg ku yaroo kaw ga dëgg moo koy xam. Dañuy gis nii pax mu ñu wër def ci ndox, fas du jéggi pax. Fas ku ko xam munoo dawal ba mu tëbal la pax. Mu ne buñ ko defee ñoom kenn du mën a dugg si fii, te buñ fa taxawee ba sonn fas yi dinañ soxla lekk, soxla naan, buñ ko amul dañuy dee. Nit ña soxla lekk, soxla naan, buñ ko amul dee. Yonente ne xalaat bii moo baax. Te montant waxul ne man la Yàlla yónni ba ma jox kenn xalaatam. Xalaatam boobu mu joxee muy xandaq, xalaat boobu moo ci génne yonent bi keroog génn ci lislaam. Daa iman da ko daan def yoo xam ne dafay jël ay xalaatu nit di ko dugal ci projet l'islam. Mais ñëw tëju ne man sama xalaat bii jeex na, fii rek laa yem, sama bopp la, ku am sa xalaat nga téye ko, lii doy nañu. Su boobaa dañ ne la saa yow gouverner woo ñu, sa bopp nga fi nekkal.
Waaw.
Mais man li ma d'accord mooy ñoom projet bi nañ koy ubbi tout le temps, li ñuy installé nañ koy installé, waaye heure bu ñu gisee lu gën a concret la ñu xalaat, parce que ay nit la ñu di xalaat, nañ ko ca dugal te xam ne fii ba 2050 war na mën a continuer waat am ko jógee 2050 jëm 2100, kooko jógee 2100 ñu dem ba Sénégal saa waay na gaa ñi di tukkee Europe noonu la ñuy tukkee di ñëw fii ci Sénégal.
Wallaay wallaay.
Loolu mën naa nekk te Yàlla xam ne ne buñ liggéey yooyu mu doon.
Ah, alhamdulilah.
Te man jàpp naa ne bu ñu arrièreul allure bii ñu jël ñu continuer sévère, tëj, kenn du sàcc, kenn du njuuj njaaj, kenn du tappale, kenn du teg pression, gars yi di liggéey. Wallahi bu yàggee léegi résultat génn. Waaw, ñun tappale dong moo ñu tardeel. Tappale ak njuuj njaaj moo tardeel réew mi, du leneen.
Am na solo Imam Ababacar Sylla, kontaan nañ lool ci émission bi. Abdou Toba nga sa xare la ga, waaye imam dafa am waat yoo xamante ni daal dafa jaaxal nit ñi lool.
Waaw.
Muy su ma la naratee tiim yal naa tiim sama ndey.
Subhanallah.
Su ma naree seq ak yow dara yal naa ko seq ak sama baay.
Allahu akbar.
Ñi naan ak ma suul sama ndey. Ñi naan sama geñoog baay.
Waaw waaw.
Saari waat yooyu de ndax waat la ak yooyu lislaam da ci am gis-gis wala?
Yee waat moom du waat ci lislaam. Yee moom du waat.
Du lu war.
Waat. Maanaam du géeñ. Yee nag yaradiku la.
Ah, maam ñee nga ñàngal ne ak reewandel.
Yi nga njëkk a wax. Yooyu moom fa la xamadi yam. C'est-à-dire nan la nit di toogee naan soxnaam su ma la neree tiimati Yàlla naa tiim sama ndey. C'est grave. Maanaam yow sa yaay ji la jur, orma ji war a dox sa digg ak moom.
Sa xel sax dem bay.
Sa xel di daj nga xalaat naan da nga koy tiim. Loolu ñaaw gi mu ñaaw tax na l'islam da cee teg sanction. Yonent sallallahu alayhi wasallam bi muy dund dafa am benn soxna bu ñëw di jooy. Soxna si dafa joteeg boroom këram. Boroom kër gi yemul ci fase ko, ne ko yow su ma la naree tiimati naa tiim sama ndey. Wallaay. Te am nañu njaboot, am nañu lépp, diggante ba yem.
Kon loolu yàgg naa am.
Yàgg naa am. Moom moo indi saaru suuratul mujaadala, qad samia allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha. Suñu borom ne yonent, qad samia allahu, Yàlla dégg na waxi ndaw si nga xam ne mi ngi ñëw di daggante ak yow, di la nettalil histoire jëkkëram. Nee ko waaw, xaaral ma yeggale. Ndaw si dafa ñëw ne ko sama jëkkër baat yi la ma wax, te dem nañ ba yàgg ñu bëgg a nekkaat, ndax man it aw ma pexe, foog ma dem ak moom parce que njaboot nañu te aw ma doole, waaye daal lii la ma wax. Yonent ne ko ah, loolu de amaguma masalaam. Booba benn masala wàccu ci.
Mooy ak ma tiim.
Waaw, mu ne ko loolu de xaw ma ci lu dul ñu déglu Yàlla. Ci kanam ci la Yàlla wàcc suuratu mujaadala, qad samia allahu allati tujaadiluka, qawla allati tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasmau taxaawurakuma wallahu samiun basir. Yàlla ne ko dégg naa ndaw si doon dàgganteeg jëkkëram ñëw di la nettalil xuloo bi, waaye nee ko jëkkër ji wax na lu bon, ne ko àddina du neex du naqari ba ndeyam mel ni jabaram. Wax ji ñaaw na ba jéggi dayoo, jabar jabar rek lay doon, yaay yaay rek lay doon, waaye wax ji moom wax ju yaradi ko la, wax ju ñàkk teggin la. Léegi nag mën nañu dellu ñoom ñaar, waaye ci kaw dana woor 2 weer yu toftaloo yoo xam ne du ca dagg benn fan. Bu ca daggee benn fan da koy commencé waat à zéro, wala mu leel 60 miskin, mu tànn 60 nit yu ñàkk mu jox leen ñu lekk bu suur, wala mu goreel jaam. Léegi nag moom mooy tànn yii ban la ci man. Ndeysaan ñu wax ne kon ci lislaam képp ku waxati sa soxna su ma la naree tiimati naa tiim sama ndey, pour nga mën koo tiimati foog nga weer 2 weer yu toftaloo yoo xam ne doo ci dagg benn bés, wala nga leel 60 miskin nga jox leen ñam 60 personnes, wala nga goreel jaam. Mais nag goreel jaam daanaka amatul. Bi doon gënal lislaam nag mooy nga jox miskin, moo koy gënal, parce que koor gi ci yow la yem. Mais jox bi boo ko joxee da nga sauver ay jullit. Sanction yi lislaam di tegee heure bu nee koor na joxe, lislaam bu doon tànn moom danaan la joxeel moom moo ma gënal, ndax koor gi ci yow la yem parce que yaa jël tiyaaba ji. Mais boo joxee di nga jëriñ 60 jullit, ku ci ne tey nga jox ko lu mu añee, kooku sa waat bi tey am na lu mu jëriñ ci jullit. Kooku nag bokkul ak nga wax ne sama geñoog baay wala sama bakkanu ndey wala sama bakkanu doom. Loolu moom waat la yoo xam ne ay waatu falaa falaa la, waat la yoo xam ne lislaam du ko compter, dana la sa waat yi du dara.
Waatu picc la.
Voilà, ay waatu picc la quoi, ay caaxaan la, maanaam doo ci jëlee dara.
Waaye bee daal lee moo say.
Waaw, mais kii moom ku ko wax sa soxna, xamal ne daan bii mi ngi lay xaar. Bala ngaa sëy ak moom nag, doo sëy ak moom, bala boo ko defee ba pare ci lañ lay may sañ-sañ nga door a sëy ak moom. Moo tax wax ju ñaaw la joo xam ne war nañ ko moytu ci pénc mi, te loolu dafa yomb ci néegu sëy yi. Nga jige lay na rek ñu indi waajur teg. Surtout léegi nga xam ne baat bu ñu wax boole ci ndey. Jox ma lii sax dañ ciy boole ndeyam. C'est-à-dire jox ma rek lu ci loo wax ne ndeyam. Non, nañ dem sax danañ ci yokk ndeyam léegi. Googu ñàkk orma ci ndey ak coono bi ndey daj ci doom, man xaw ma fu ñu jëlee langage.
Gars yi dañ ciy teg loolu rek.
Mais loolu yaradi ko la. Loolu moom yëpp waajur pour man wax dëgg Yàlla fa la yem. Te ñiy sëy nag nañ ko moytu. Ba pare gis nga sëy Assane, ñu ko séq foog ñu nitee. Sëy jaamu Yàlla gu rëy la goo xam ne ku ci nekk war ngay sóor Yàlla bu baax. Loo mën ci rafetal sa jikko nga xeeb ko. Ki nga nekkal Yàlla boole leen, Te amaan na sax ca Aadama ak Awa xamante wu leen woon. Yàlla di sélectionné, di sélectionné, di sélectionné ba boole leen. Lu sérieux moo war a daggaat diggante boobu.
Wallaay wallaay.
Parce que du hasard ni leen Yàlla boolee nii kese kese. Non, du hasard. Ku ci ne war nga jàngee ci sa morom, waaye man duma, man kenn du ma ñàkkal fayda.
Da ngay dégg Da ngay dégg ñaa góor moom bu amut baatam si, bu amut baat rek daanaka du góor.
kenn man kenn du ma yab.
Bu amut baatam, bu fekkee bu waxee soxnaam def rek daanaka du góor. Nit da ngay am baat. Boo waxee soxna def naa ne tey jii nit ki boo ne ko bu demee xew sax nga ne ko bul fanaan sa xew wa. Boo bu la leeree boo fanaanee jërutu ngay ñëw si kër gi moom. Boo fanaanee yaa moom sa bopp, jërutu nga fi teg sa tànk.
Dëgg la de, yaa moom sa baat. Waaye du noonu. Montant mën nga ko wax bul fanaan. Mu dem fanaan. Bu ñëwee nga waxee ak moom noo xam ne dootu fanaanati.
Jër nga boo fanaanee jërutul ngay ñëw.
Non, jaru ko. Mën na ñëw nga laaj ko lu tax nga fanaan. Mu wax la li tax mu fanaan, nga ne ko montant tere woon naa la. Mu pare nga xoola nga yeddu ko, waar ko, parce que loolu la l'islam jiital. L'islam xëyul du xuloo. Dafa ne ñaari way dencante bu ndaw si wàccee yoon, waar ko, yeddu ko, delloosi ko, dalalal xelam. Loolu boo ko defee ku nite dana ne wax dëgg Yàlla juum naa tey, mais bu beneen yoonee dootu ko defaat. Mais dañ naan la tooba saxal tey mbaa musuli tey, maanaam da ngay baax tey mbaa ma dagg sëy bi tey. Loolu mënta nekk. Foog ñuy maslaha, foog ñuy muñalante, def li ñuy tuddee ñaari way dencante. Maanaam ku nekk da nga war a denc sa morom. Mais gis nga sëy yi tas yu bëri yi néegi nii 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 nii, dara waralu ko lu dul xol yu xat kese.
Xol yu xat.
Xol yu xat, te xol yi foog ñu ubbi ko sëriñ bi, ñu xam ne jaamu Yàlla gu rëy gi la soxna si defal. Te mooy yow heure boo xëyee jox ko ndékki dañ lay bindal tiyaabay ku saraxe. Soo ko joxee añ ñu bindal la tiyaabay ku saraxe. Boo ko joxee reer ñu bindal la tiyaabay ku saraxe.
Ah, loolu baax na de.
Sëñ bi nag yow yaa ngi jaamu Yàlla ci moom kon.
Wallaay wallaay.
Yow da nga defe ne boo xëyee jox ko ndékki rek ñuul ne déedéet, yaa ngi am tiyaaba ci moom. Moom it même chose, bu defaree sa yére am na tiyaabay ku joxe yére. Bu la joxee nga lekk, donte yaa ko joxoon dépense, mu defaraat ko ba mu jekk jox la, ñu bindal ko tiyaabay ku joxe ñam. Waaw, kon ku ci nekk yaa ngi may sa moroom yiw te yëgoo ko.
Mais yéen ñaar est-ce que am ngeen droit xuloo lu yàgg te dëkk?
Déet, warte weesu ñetti fan.
maanaam bañ a Tuddante.
Warte weesu 3 fan. Warte weesu 3 fan. 3 fan sax dafa bëri. 3 fan mooy jullit ak jullit. Jullit ak jullit 3 fan la yonent wax seenu mer waru koo romb, mbaa bu ko romboo nee na malaaka mi ji mi Yàlla yabal muy recensé ñi Yàlla jégal ci semaine bi. Nee na bu ñëwee di bind ñi Yàlla jégal, bu leen bëggee bind suñu borom danaan ko unduru xaadayni xatta yastaliha, tëbal ñaar ñooñu bañ defar seen diggante. Tëb ko buñ bokk ci ñi Yàlla di jégal, bis buñ demee ba juboo ñu boole leen ci, waaye tant que juboo wun buñ ci bokk. Léegi bu ngeen dee ci diggante boobu nag.
Allahu akbar.
Te loolu mooy jullit ak jullit képp laa wax de. Léegi nag mu des nag ñaari way dencante yoo xam ne yéen a war a bokk benn néeg, di bokk benn lal. Mais sëñ bi mënu leen a tolloo xel. Assane, mënoo takk soxna indi ci kër gi ne du juum du jaawale, munta nekk. Ba pare nga bëgg ne yow moom moo la war a gën a mat, yow moom dafa war a mat sëkk te du juum du la tooñ. Kon sëñ bi Assane, kon kenn du la ko jox. Parce que li tax ñu jox la ko dañoo bëgg ngeen di mottalante. Léeg-léeg mu juum nga delloosi ko, delloosi boo xam ne moom dana yëg ne kii de moo ma tane ci jikko. Mais koo xam ne bu juumee nga saaga ko ndey, mais danaan kii tanewuma, tanewuma lay wax, kii tanewuma. Nit nag boo ko bëggee yilif dëgg foog nga tane ko. Te ñun nag foofa tanente lañ nekkatul, dañoo nekkatul ci terrain wu tanente, dañ naan maa la gën di xaj, da ngay xaj-xaj ju maa la gën a xaje. da ngay dof doflu.
Léegi boo doon tane Boo doon tane jigéen comme ça ngeen meroo lu mat 3 fan yi nga wax.
Waaw.
Léegi yow góor gi nga war koo tane, yow nooy def? Maam da ngay ñëw yee ko ni ko baal ma àq, wala da nga koy wala nan ngay def ba jubóog moom?
Ñëwal nga kaf ak moom.
Da ngay ñëw kott ko si biir xuloo bi.
Bañ a ka Assane, est-ce que xam nga ne am na jigéen ñoo xam ne rëy rëy lu nii ak sagowu doo nga tax ñuy mer, waaye seen mer mi demul fenn. Am na mer moo xam ne bu yàggee ci diggante góor ak jigéen, góor ak a fa bàyyi. Parce que jigéen ñi ñenn ci ñoom boog dañoo bëgg di sagowu. Ay man kenn du ma soofantal. Su ma njëkkee kii sax day defe ne kii wu ma nii. Di jéem a waa di jéem a sago sago lu dire pour te bu ne la nii rek nga ñëw moo lay wan ne mer mi soriwul woon.
Naa téye sama bopp rek seetaan ko. Wala mu laal la nga reetaan.
Voilà.
Te yow meroon nga, mere woon nga ko, ne ngoon doo ko njëkk a wàcc mukk.
Wala nga jékki saay rek ñëw indil ko benn cadeau bu rafet te fekk yéen a ngi ci mer mi, mu commencé naa waa kon kii merewuma, kon indil na ma lii, commencé di calculer naan ndeke merewul.
Yaa ko mu la déggee góor moo ñu war a njëkk a wàcc jigéen.
Non, contraire ba mën na am.
Ah, mën naa am.
Jigéen.
Am na jigéen ñoo xam ne duñu wàcc de.
Waa, loolu baaxul ci jigéen. Loolu baaxul ci jigéen. Maanaam jigéen moom la ñu gën a séentu muy dalal góor. Moom lañ gën a, parce que góor dafa rambax. Loolu la ko Yàlla bindee. Mais nag ça dépend moom ci jabar ji mu yor. Mën na dem ba xam ni kii bindareem nii la mel. Mu ne du ma ko topp ngir bëgg koo dimbali. Waaye nag Réellement moom kër, jigéen moo mën a dalal góor, ndax góor dafa bëri njaxas, dafa rëy, boole ci góor ñi dañoo rëy moom, ñi ci ëpp dañoo rëy, dañoo rambax. Jigéen ñi foog ñu dal. Te Alxuraan li mu wax ne li taskunu ilayha mooy wane ne jigéen moo mën a dalal góor. Dafa ne takk leen soxna ngir ngeen mën a dallu ci ñoom. Boo ñëwee tàng mu dalal la. Waa sëñ Assane, looy mer, lan la? Nga ne ko meruma de. Mu ne ah, yow da ngaa ñëw di sa ñaawaay bi léegi lan la ni kanaa fi nga jógee nangam nangam, commencé tooñ la, kafree. Fekk amaan na moom nga mere woon sax ci suba. Mu ñëw kafree, dellu si indil la ñam. Boo geddee sax mu neexal la pour nga lekk ko. Loolu ci li ñuy xamee jigéen.
Boo geddee dañ ko jël denc ko, ub ko.
Est-ce que duñ ko saraxee pour bañ nga jotaat ci sax? Parce que dañuy defe ne sax bu ko tegee fee nga jëli ko.
Ne mas na maa gedd waaye.
Daana ko jotoo ci.
Ab kii xaw na maa rey de.
Non, non, loolu nag moom jigéen moom bi la gën mooy bi la dàq neexal jëkkëram. Te loolu mooy rôle am ci kër gi de. Mooy fexe jëkkër ji. Ndeysaan, Serigne Moussa mës naa koo dégg mu ne jigéen bu nee jëkkëram utal ma frigo rek, mu ne rey na ko. Waaw, mu ne dafa waroon a fexe ba doon frigo.
Bu tàngee mu seral ko.
Waaw waaw. Mu ne boo ne ko utal ma télé, mu ne rey nga ko. Dangaa waroon a fexe ba doon teleem. Nga xam ne dootul tal télé bi, yow lay tal. Mais koo xam ne talu la, boo meree du la giifal. Boo xiifee mu ne la kii baa nga ne. Yaay dem di lijjanti sa bopp. Xamul nax, xamul neexal. Sëñ bi, jigéen gu mënul jouer rôle ci sëy, xam fu muy jaar jëkkëram ba bu meree mu wàcc, xam fu muy jaar ci moom ba bu bëggee xaalis ci moom am ko, xamul fu muy jaar ci moom ba su ko bëggoon a yóbbu seen kër, ndax neexal bu yóbbu ko fa, donte neexu ko, waaye dana fexe ba yóbbu ko fa. Loolu ay pexe yi jigéen la. Jigéen gu ko mënul am, walaay mënoo sëy. Jigéen nga mais mënoo sëy.
Est-ce que du jigéen ñi théâtre bi seetaan, maam ni ñuy defee jëkkër ak jabar daal, dama leen di gis léeg-léeg ñu koy seetaan.
Waaw.
Maam jëkkër ji, jabar ji personnalité bi muy aw si kaw jëkkër ji.
Waaw.
Ak li léeg-léeg ni mu koy corriger, ni muy dalee ci kawam. Est-ce que duñ dem ba yaakaar ne noonoo yoon?
Sëy jàmbur yëpp nag ñoo ko yàq. Gis nga téléfilm yi. Wallahi sëy yëpp téléfilm yee ko yàq. Parce que ni ñu décrire sëy ne nii la ñuy sëyee ci kër yi, loolu du sëy. Ñooñu dañuy caaxaan, ñooñu dañuy farantu. Ñu jël loolu exposé ko. Jigéen nga ni ci biir kër gi cakk cakk cakk, nu ko neex mel, bu jëkkër ji nee benn mënu ko fukk. Dem yéeg am liberté totale. Léegi jigéen ñi ëpp ñu koy seetaan.
Ndax jëkkër ji naa nii man wóoru du ma génn ndax sama jabar ji yaakaar ne capp capp jooju.
Noonu la jigéen ñi di sëyee, jàpp ne lii mooy dëgg, or que ñooñu ci ay caaxaan képp lañ nekk.
Bàyyi théâtre yi.
Waaw, ku ko ci bàyyiwul sëb sëy du dëgër de. Sëy yu bëri yuy tas, wallahi téléfilm yi ci la bokk. Te ñoom théâtre rek la ñuy seetaan.
Waaw, bu njëkk de moom daanañ la jàngal ba nga xam ne lu bari doo ko sañ, doo ko ñeme. Waaye léegi daan xaj nangu lañ lay jàngal.
Jigéen balaa baax dëgg day am kersa, day ragal, day suufe, day mën a muñ te day mën a neexal jëkkëram.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, loolu daal jigéen gu ko mënul, yow amoo mission ci sëy, xamoo ko. Maanaam jigéen nga nag yaa ngi ci néegu sëy bi mais mënoo sëy. Mais jigéen bu mënee sëy dëgg, boo ko joxoon góor gi gën a tàng ci àddina bi, mu géré ko, ndax xam na fu muy jaar ba bu tàngee mu seddal ko.
mu sëyal Ah, macha Allah.
Waaw, loolu mooy dëgg.
Am na solo imaam Ababacar Sylla, am na solo Abdou Top mi nekkoon si xarale gi, son yi bu Jóob. Imaam, looy tàggoo?
Li may tàggoo mooy jaajëfal la Serigne Assane, jaajëfal Serigne Chouaïbou ak Serigne Abdou mi nekkoon ci xarala gi, waaye jaajëfal téléspectateurs yi nu doon bàyyi xel. Jox leen dig daje semaine bii di ñëw incha allah.
Mi ngi noonu Serigne Fallou Goumbala, moom it sant nañ ko bu baax. Heure bi ñoo fi daan nekk, waaye tey jii nag Abdou Top moo fi nekk ak son bu Jóob. Ñi ngi gërëm nag ñi nga xamante ni ñoo nekkoon si seetaan mi, di leen ndokkeel bu baax te di leen ñaanal jàmm, di leen xamal ni daal seen mbégte dong mooy suñu yitte. Lii nga xam ne mooy ci ngeen bokk nag, du leen ni kenn, lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci. Kon ba talaata incha allahu rabbi ak beneen numéro. Jërëjëf imam.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk incha allah. Maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk, màggaay yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. Nuy woo suñuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom islam wal xaya, maa ngi déglu ci ngeen bokk ànd ak Chouaïbou Diop.
Man.